Kon sëñ bi bu fekkee dafa wax ne lii si boppam Yàlla la bàyyeekoo, man su ma ci yowoon ma ne Ibra Faati wala ma ne Abdou Rabbi Ndiaye, lii ma wax nii ci Yàlla la bàyyeekoo, ne Yàlla moo ma ne Adama Sène moo gën sëñ bi ci boppam, ma ne ci Yàlla la bàyyeekoo, man ak sëñ bi ñoo bokk même chose lu ñu def, parce que sëñ bi dafa bind ab bindam ne lii ci Yàlla la bàyyeekoo, man ma wax may wax ne Yàlla la bàyyeekoo. Léegi ñun ñaar lan moo tax nga mën a nangul sëñ bi te man mënoo maa nangul? Ban problème nga am ci loolu?
Xam nga loolu lu ko waral? Xam nga loolu lu ko waral? Suñ borom bi tabaraka wa taala na jaam bi di waa kay tayib.
Yow laay déglu
Léegi loolu tontu li mooy suñ borom bi azza wa jalla na jaam bi amee accès ci moom ba suñ borom di ko xamal, loolu daa am ay charte. Charte yooyu nag daa daj suñ Tuubaa te dajewut ci yow. Charte yi mooy al imaanu wa taqwa.
yan charte
Waaw, da nga may déglu rek, boo ma laajee pare ci biir laaj bi da nga koy noté. Maanaam li tax mu am différence mooy maanaam su yow suñ Tuubaa bu ñëwee wax ko ci jëmmam dañ koy nangu, yow boo ko waxee dañ koy nangu. Xam nga différence bi mooy jaam ba fa muy àgg ba am accès ci suñ borom bi tabaraka wa taala ba suñ mu mën a xam ay information yoo xam ne du ko jëlee ci Alxuraan, du ko jëlee ci sunna, waaye du ko jëlee ci weneen yoon woo xam ne suñ borom moo ko koy xamal.
lu différence?
Loolu daa am ay charte.
Ah, alhamdulilah, kon lii la.
Charte yooyu nag daa daj ci suñ Tuubaa dañu charte yooyu mooy al imaanu. Laa tuqaati'ni, laa tuqaati'ni, maanaam tontu bi àggagut de.
Waa, dégg naa, dégg naa la. Non, dégg naa la.
Loolu moom duma la ko may.
Non, dégg naa la.
Maanaam dooma laaj may tontu pare nga may dagg, loolu mënta nekk. Maanaam yow am nga droit bañ maa laaj, waaye ba ma laajee may tontu doo ma dagg moom.
Ah kay, incha Allah, continue,
Mais ma tontu ba daaneel kay.
ok, dama mais tënkal nag, dégg nga, tënkal, maanaam tënkal say tontu, tënkal ma tontu yi, parce que yow ni ngay tontu dafa gudd trop, macha Allah.
Léegi da ngay
Tënkal maanaam.
tëjal micro bi, tëjal micro bi. Waa tëjal micro bi, da ngay tëj micro bi tuuti, da ngay tëj micro bi.
Waaye ci sama parole nga nekk, Abdou Rabi Ndiaye, sama parole
Maanaam ma d'accord, maanaam
Waaw, mais Mor, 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 mais Mor, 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 instant yii nii.
subhaana alxayy alqayyum alladi la yamut, subhaanallah.
Man déglu, ah, déglu ma waaw, loo bëgg a wax kii doomu Alpha, loo bëgg a wax?
Mais Mor, Mor,
Adama, waxal doomu, waxal doomu, déedéet, waxal doomu mu tëj kii, waxal doomu mu tëj bunt bi.
waaw, damay wax non, voilà, waaw, jàpp si rek, jàpp si.
Maanaam lii maanaam moom la jeexagul, maanaam moom jeexagul.
Waaw, non, ngir Yàlla moom. Waaw, mais lan moo tax? Mais attends, attends, si të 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 non, Mor, Mor, kii lan moo tax mënul concevoir man ma wax?
Ibra Faati ngi nii dugg ci kàddoom. Ay, tëjal micro bi wala nga wàcce ko, tëjal micro bi wala nga wàcce ko, moom day yàq
Mais may ma wax même bu dee une minute, une minute.
de. Mor Sylla, Mor Sylla, Mor Sylla, Mor Sylla, d'accord,
Léegi après yow Mohamed, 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 doomu Alpha, après nga déglu yaa Xaadim Sylla
Fii ñëpp a bëgg a wax, fii ñëpp a bëgg a wax, mais dañuy ànd
moom daa yéeg pour commentaire.
ngeen débat ma xool yaa Xaadim
Ok Mor, amul problème, amul problème, amul problème, amul problème,
D'accord, d'accord,
dégg nga.
bismillah. Mais xoolal li mu wax nii, am na lu ndaw lu ma ci bëggoon wax, mais garaawul, moom xam na li ma bëgg wax, xam nga.
d'accord, d'accord. Maanaam moom d'accord. Moom na ko téye rek, garaawul. Moom lu ma bëgg bu kee demee bu ko defee ma féetewoo kii. Tey ñëpp laa bëgg ñu jàll ci àll ba.
La directeur Mohamed.
Léegi man Mouhamed, maanaam wilaaya googu noonu nga xam ne jaam bi fa lay àggee, différence bi mooy moom dafa ñaari charte la, muy al iman wa taqwa. Al iman nag daa bokk ci muqtadaayat, muy mucc bidaa. Sëñ Tuubaa daa yor pas-pasu ahli sunna jamaa, muy pas-pasu ashaira, te yow mu yoroo pas-pasu ahli sunna. Maanaam yow munoo am ak li fekk pas-pas bi nga yor ci sun borom bi azza wa jalla ak inxiraaf gi nga am ba borom xam yëpp dëppoo ci ñenn ñi takfiir la, ñenn ñi tabdi la, comme ni ko al imaamu Shaatibi waxee ci al muwafaqaat. Loola moom moo tax yow munoo am loola. Kon li leen différence mooy Sëñ Tuubaa daa yoroon pas-pas sunna, yow nga yor pas-pas bidaa. Kon mubtadi mënta am accès ci sun borom bi azza wa jalla ci àdd boobu, te sunni nag moo mën a accès loolu.
Dégg naa la.
Loolu mooy différence, moo tax boo waxee dañuy xam ne loolu ay dóor la, bu ko sunna waxee ñu gëm ko. Barakallahu fiikum.
Alhamdulilah, léegi garaaw, léegi dégg naa la, dégg naa yow sa xijaaba, dégg naa sa tontu, incha Allah, dégg naa. Léegi pour wax maanaam pour leeral benn mbir tegam man
Da ngay laajaat, am nga leneen looy laajaat wala am nga leneen looy laajaat?
Waa, damay laajte waat, incha Allah, damay laajte waat, maa ngi ñëw incha Allah.
Tabaan ay bismillah.
Damay njëkk a def benn leeral la pare ma joxe benn suwal incha Allah. Comme ça ñëpp ñi fi nekk dégg nañ ne moom li mu tontu nee na man ak Sëriñ Tuubaa bokkuñu pas-pas, parce que man pas-pas bi yor pas-pas bi bidaa la. Loolu moo tax moom Sëriñ Tuubaa pas-pas bi mu ar am, loolu moo tax mu mën a jëlee ca Yàlla, Yàlla nekk nangam, loolu ñu moom mi mu mën kaa gëm. Man mi nga xamante damay jaamu Yàlla, di julli, di woor, di seede ne amul kenn ku ñu war a jaam ku leen gëm yonente am, di topp alquran wa sunna. Mooy lan? Lépp lu ma jëlee ci alquran mu nekk ab aaya damay gëm, lépp lu ma jëlee ci ab xadis yonente Yàlla Muhammad sallam damay gëm. Mu ne man ci boppam dafa am ñu ma takfiir ndax man ak Sëriñ Tuubaa bokkuñu. Léegi man bu fekkee damaa gëm alquran, gëm xadis, di delloo ci alquran ak sunna, comme ni ma Yàlla waxee ne fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khayrun wa ahsanu ta'wila. Comme ni may delloo ci aaya yooyu nga xamante moom la ma Yàlla di suutu misa ne bu fekkee dama am wuute dara naa ko delloo ci Yàlla ak yonentam, ñu attewoo ko foofu noonu, ndax man ci loolu ay attewoo. Segam nag nee na man mi am pas-pas bii, man maa mënta am Serigne Touba lim am nii si boppam mooy lan? Yàlla ilham ka nekk bindal téereb sàngam, moom ñu mën ko gëm, man ma wax loolu mënuñu maa gëm, parce que man dañoo wute pas-pas. Su fekkee man pas-pas bi ma fas nii boobu la Serigne Touba fas, lan moo tax man mënu ma kaa wax ñu gëm ma? Bu fekkee dafa wuute pas-pas bi, man pas-pas bi ma am mooy alquran ak sunna, loolu laa am, mooy alquran ak hadis ak qiyaas.
D'accord,
Defal naa ko ma pare, man ci yii laay delloo alquran ak hadis ak ijma ak qiyaas.
waaw, d'accord.
Lii mooy sama dalil ci alquran ak sunna. Li ma gëm lii ñeent yi laay delloo man sama diine yëpp fii laa koy jëlee. Beneen bi moo si gisuma ko, dama koy bàyyi. Beneen bi sopp, bu fekkee ne loolu mënta nekk, kon xamal ne moom man ak moom bokkuñu pas-pas, comme yow, comme ni nga ko séparé ni amul problème. Man pas-pas bi mooy wax naa ko. Léegi yow dama bëgg nga wax ñu lan mooy pas-pasu Serigne Touba, muy benn. Beneen bi sopp, kan mooy borom xam-xam boo xam yow bu njëkk a ñëw dajji wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, saxal ay waxam?
Exemple comme ni ko Sëñ Tuubaa def ne yonent bi mu ne képp ko faatu dañ lay laaj ci biir bàmmeel, sëñ bi ne mu ne wax téeram bi loolu kenn du la ko laaj. Loolu question te damaa bëgg nga tontu ko tënk ko nag, parce que boobu ba tey maa lay posé question mais doo si ñëw. Su ma la posé question bi ay Ibn Hajar al-Asqalaani nga may tontu ak ay Xaadimu ñëwal ci précisément ci Tazawudu Sixaar page 24 nga tontu suwaal bi ma la jox bi léegi léegi incha allah ma continue.
D'accord.
Sama temps nga nekk.
Taban léegi nag ci d'accord, léegi nag ci question yi comme ni ma ko waxee rek, maanaam yow question boo xalaat rek laajal, ba pare nag incha allah ma daal di ñëwaat. Maanaam problème bi mooy da ngaa wax ni lan moo tax ngay tënku ci alxuraan tënku ci sunna, nga ni yow da ngay tënku ci alxuraan ak sunna ak ijmaa ak qiyaas, ca loola nga ca loola nga sukkandiku.
Non, loolu déedéet, non, bàyyi loolu, ñëwal ci suwaal bi directement. Loolu lu ma waxoon la pour leeral ñi sama pas-pas ñi nekk suuf, loolu pour ñoom la. Mais sama suwaal mooy Sëriñ Tuubaa loolu laaj man nga commentaire si loolu, sa commentaire après boo tontoo sama suwaal ba pare bu la neex nga commentaire si loolu.
Déet, da waaw,
Soxla li ma soxla mooy nga ñëw
nga ni ban boroom xam-xam?
ban borom xam-xam nga xam yow boo xam dafa ñëw wax yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa ne yonente Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne képp koo xamante ne dañ laa suul ci biir bàmmeel dana la laaj ñeenti laaj yii nga xamante ne comme ni ko sëñ bi defee si téeram bi, yonente bi ne mu ne nangam ba ay jamono ba ay ginnaaw am keneen ku ñëw ne képp ko def nangam kenn du laaj te mu teg ci dalil incha allah nga indi ay preuve yu leer naa ñu ne loolu mën a nekk.
D'accord.
Ma lay déglu incha allah.
Taban léegi nag loolu mooy question bi. Léegi nag biir question bi dafa am loo ci njëkk a wax loo xam ne moom lay tontu directement. Bul ma dagg nag, laa tuqaati maa li ma la wax rek mooy bul ma laaj ba pare ma dagg, boo ma laajee ba pare may bàyyi ma tontu. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu man xaw ma borom xam-xam bu ko jiitu, xaw ma borom xam-xam bu ko jiitu boo xam ne yàlla may na ko lim ko may. Maanaam borom xam-xam yi jiitu mooy ñëwal tudd fii léegi mooy salafu saalix ak ñi ñëwaat seen ginnaaw muy as salaf wal xalaf. Xaw ma ci borom xam-xam boo xam ne suñu borom may na ko mu bind ab téere, suñu borom jox ko ci ndigal nag bindal téere sàngam, mu bind ab téere ba pare suñu borom may ko ci ay jagle yi may ci loolu, xaw ma ko moom. Loolu nag la muy firndeel mooy suñu borom bi azza wa jalla dana may ña nga xam ne ñoo mujj loo xam ne mayu ko woon ñu jiitu, comme ni suñu borom daan maye taabi'iin yi loo xam ne mayu ko saxaaba yi, ak ni asam ni suñu borom daan maye saxaaba yi loo xam ne mayu ko sax yonent bi alayhi salaam. Loolu lay firnde dalika fadlullah yutihi man yasha wallahu dul fadli azim. La nga wax nag ci biir pas-pas, yow ak Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu da ngeen bokkul pas-pas. Yow ci sa jëmmu pas-pas bi nga yor, maanaam ci sa ñàkk xam da ngaa jàpp ne pas-pas bu baax la, waaye boo delloo ci borom xam-xam ahli sunna jamaa dañ la maanaam borom xam-xam yi ci jëmmam ñenn ñi dañ la takfiir, ñenn ñi tabdi la. Boo demee ci al imam, boo demee ci borom xam islam ñii ma lee waay tuddal laa wax, al imaamul Qurtubi jëmmam daa wax ne la laa farqa baynahum wa bayna ubbaadi suwari wal asnaam. Qurtubi xam nga borom xam ahli sunna la. Borom Qurtubi daa wax ne la yéen seen pas-pas laa farqa baynakum wa bayna ubbaadi suwar, lii Qurtubi moo ko wax ci kitaabu tadkaar, boo bëggee dinaa la ko tafal léegi.
Daa mel ne daa wàcc de Mohamed.
Seen pas-pas ak ñii jaamu xaram.
Léegi daa mel daa wàcc léegi diglu doomu Alpha léegi mel doomu Alpha léegi xam si daa mel wàcc na.
Yéegal ko, yéegal ko, daw na, yéegal ko, yéegal ko, yéegal ko. Mor déet, Mor Sylla, Mor Sylla, Mor Sylla xaara, Mor Sylla, Mor Sylla, Mor Sylla xaara.
Waaw
Maam doomu Alpha ak Ibra Faati mii ñoo fi yam, ñoom ñaar dañoo war a bàyyi ba débat bi jeex ma commentaire. Comme moom daw na, da koy fexe yéegal nag, bu yéegut nga bàyyi ma àggale sama ron bii, bu ko defee ñi ko débat après nag moom daa war a commentaire, moom bi commentaire nag après moo xam ba xam dama koy bàyyi Ibra Faati
gisaatuma ko aussi envoyé naa ko invitation.
Ah mais pourtant Mor, sëñ Mor.
mu xewloo ko wala déet. Maanaam
Mor, wallahi depuis sànq maa ngi déglu. Man na maa may rek ma wax.
tëj ko, teel micro bi, teel micro bi, teel micro bi, teel micro bi,
Gis nga man xaw ma lan mooy problème moom quoi. Mais Xarim, sëñ Xarim, yow borom xam-xam nga, may ma ma wax.
Waaw
teel micro bi, teel micro bi, teel micro bi.
Xarim Ndiaye, may ma ma wax, yow borom xam-xam looy bañee ma wax.
Waa déet, xaara, xaara yow ma xaara, teel
léegi Ndiaye
Allahu akbar.
micro bi, Mor, Mor, teel micro bi, Mor, Mor,
may ko mu wax. Ndiaye may ko diglu ko, may ko mu wax, ma xool lu muy wax.
Mor, Mor, daa
Diglu ko Ndiaye.
Non, doo ko
am lu
Xarim Ndiaye mais ñu wax léegi
déglu.
may jàllale.
Xarim Ndiaye mais ñu wax Xarim Ndiaye mais ñu wax waaw mais ñu wax
Waa léegi Mor léegi, Mor léegi, Mor léegi, sëñ Mor, sëñ Mor, sëñ Mor, léegi
Mor, Mor,
waaye doo
bàyyi ko mu wax, bàyyi ko mu wax, bu waxee ba pare, bu waxee ba pare, bu wàccee ma wax, garaawul.
Mor Sylla, su ma daanelee su ma wàcc man kay wàccu man kay fii maa ngi ba live bi jeex.
Waa garaawul, waxal, waxal.
Mor may ma damay daaneel, damay daaneel, damay daaneel, damay daaneel, damay daaneel.
Ok, kii Mor, jërëjëf.
Bismillah.
Sëñ Mor, sëñ Mor, léegi jërëjëf, jërëjëf, maa ngi wàcc, dégg nga, yàlla na yàlla fay la, garaawul, jërëjëf.
Léegi man nag xam na Mouhamad Bachir.
Merci beaucoup.
Waa kay
Taxaw taxaw li ci sa kàddu wala da ngay dem.
Nga xam na ah mais moom nangu maa may ma wax, loolooy
waa na wàcc, waa moom
Ndiaye may ko mu wax. Ndiaye may ko mu wax.
problème bi. Léegi man su ma
na wàcc,
Ndiaye
waxee dama yàq waxam.
waa moom na wàcc, waa xaaral ma may ko.
may ko mu wax.
Ah déet, Ibra Faati ma may ko, Ibra Faati moo fi jiitu, Ibra Faati ma may ko la, Ibra Faati faaw mu nangu ko
Garaawul.
waaw mais ñu wax waaye Ibra
Kii sëñ
pare ma doog koo may.
Fati yow Mor yow ñàkk fay la Mor
Mor, Mor ma wax la so Mor,
Waaw
waaye lu ko laaj mais ñu wax
Mor ma wax la benn affaire, Mor ma wax la benn affaire, Mor ma wax la benn affaire.
waaw
Wallahi Xaadim mi xam na kër gu bari xaj, mais garaawul, jërëjëf.
mais du wax sax wax nga wax léegi maanaam wax man maanaam Xarim Ndiaye yow maanaam Mor lii du débat lii du débat
Eh sëñ bi Mor Sylla xamul TikTok, wallahi Mor Sylla xamul TikTok ni muy demee. Mor Sylla boo xamul
Mor si xaw ma moo
déet waay.
TikTok nguur si ci kaw sax doo ko yéegal.
tax nga bàyyi Xarim Ndiaye mi muy xotteeku Xarim Ndiaye boo ko joxe benn question day wëri wiiri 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 ba sonal nit ñi
Mor Sylla wàcceel kii ci kaw, Mor Sylla wàcc ko,
Ah
léegi bàyyi ko mu wax eggali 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 ñu xool eggali non eggali eggali bu ñu wàccee bu ñu wàccee eggali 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 ñu
Mor Sylla wàcc ko, Mor Sylla wàcceel kii ci kaw ngir yàlla. Kii tudd imam xanaa xamoo ko, kii sëñ bi dañuy bàyyi ba débat bi jeex. Maam kii dañoo war a bàyyi ba débat bi jeex, moom ci ñi mujj la war a bokk, moom da nga war a bàyyi ba débat bi jeex. Léegi man li may àggale mooy gis nga kee daw na, ku njëkk ke daw na.
léegi kii daa wàcc daa mel directeur xaw ma jëlaat ko directeur xaw ma jël Ndiaye.
Léegi Mor Sylla même ma daaneel en attendant nga jëlaale ko. Maanaam dama doon daaneel comme Mouhamed Bachir dafa daw, leer na moom du yéegaat. Maa li ma doon daaneel mooy Ibnu Taymiya ci jëmmam dafa taalif ab téere tuddee ko Alfurqaan bayna awliyaa irrahmani wa awliyaa shaytaan. Yaa ngi dégg? Jëlaat ko, nee na nga jël ko. Mouhamad Bachir nee na nga jël ko. Léegi nag Mouhamad Bachir mii ak moom fi déer yéeg gudde yéegal ko.
Anama yëng
Yow mu faaw après faaw ñu jël la xamal la TikTok bi ni muy demee.
Xaadim Silla
Yow daa mel ni miinoo TikTok de. Yow Mouhamad, yow Mor Sylla xamoo TikTok.
Baadu
Yow boo xamante TikTok keet imam mee ca kaw doo ko jël. Léegi nag maa li ma doon leeral mooy léegi ma li ma doon leeral mooy borom xam-xam lislaam yi dañoo ñenn ñi dañoo takfir Mouhamad Bachir, ñenn ñi tabdia pas-pasu Mouhamad Bachir.
imam Baadu
Léegi ñi nga xam ne ñoo takfir Mouhamad Bachir ak ñi nga xam ne ñoo ko tabdia, kooku Cheikh Islam Taymiya ci jëmmam.
Léegi Abdourahmane, parce que xaaratu Abdourahmane, yaa may dégg?
Léegi Cheikh Islam Taymiya di bu ma dagg nag yow it nag, bu ma dagg, bu ma dagg, bu ma dagg, bu ma dagg. Man bu da ngay fekk may wax damay daaneel jox la, man ak yow ñooy débat, damay daaneel jox la.
Defal ndànk. Sama parole lañ man ak yow ñoo doon débat, mais si sama parole nga nekkoon, bàyyil xel loolu. Dama la joxoon question pour nga tontu ma si loolu. Sama téléphone moo fi doon, parce que téléphone bi ma yëgee live bi ak bii ma yor nii dama ko partagé. Waaye ma yóbbu grand sama yóbbu leen ma grand écran pour ma firndeel li may wax, tax dégg naa la nga ne ma daw.
Amul de, jëru ko, jëru ko, gëm nañ la, gëm nañ la, jëru ko, jëru ko, gëm nañ la.
Non, en kay jar na ko, jar na ko, non jar na ko, jar na ko. Damay génnee sama parole di wax ne dama ko partagé woon ak téléphone bi ma yëgee live.
Non, gëm naa la, gëm naa la, gëm naa la. Non, dawoo, dawoo, dawoo.
Non, damay wane, dama koy wane incha allah.
Bas bas fay, bas fay, dawoo bas.
Non, dama leen wax incha allah.
Sëñ Basiir dawoo de. Non, dawoo, dawoo, bismillah, àggal, dawoo.
Abdourabbi dafa
Sëñ Basiir dawoo, yow it nag
dégg ma grand écran incha allah. Abdourabbi dafa nda
dawoo nga ne alambik da ngaa daw.
waaye déedéet, waxuma damaa daw de, incha allah. Damaa bëgg a wax nit ñi yow xam maanaam dëgg taxuloo jóg, parce que dama wàcc. Yóbbu ma grand écran incha allah, bokk na Mor Sylla.
Waa di dawoo, waaye xoolal léegi ñëpp xam nañu dawoo, léegi ñëpp xam nañu dawoo.
Yóbbu ma grand écran Mor Sylla, yóbbu ma grand écran. Ok, jërëjëf, barakallah, yàlla yàlla fay la yóbbu. Ok, léegi téléphone bii nii si boppam moom laay connecté, moom laa partagé ak sama
Sëñ bi ñëwal ci masala mi, da nga sa écran daa fi doon waaw. Écran boobu ngay live wala
téléphone dafa vide.
Boy yi ak a ñoo neex rek, boy yi seet ak a ñoo xorom.
Non, sama téléphone partagé, sama téléphone bi
Waa léegi ñëpp
ñaalli woo, nee nañ la ñaalli woo.
bi
léegi ñëpp xam nañu dawoo.
bi déglu ma ma leer dama daw def naa.
Ok, leer na, dawoo kay, dawoo doom.
Waaw, déglu, dégg na sama problème ba sama problème ma jël sama problème.
Te écran bi bañ na de, sa écran si sa son bi mi ngi def, mi ngi xaw a kal de. Damaa xamul nag ci man la wala ci yéen ñëpp la, waaye mi ngi kal ci man de.
Xaal Njaay, xaal Njaay, xaal xorom Njaay xorom na.
Non, kii dawut, dawut, gëm leen ne dawut rek. Yéen ñëpp gëm leen ne dawut, dawut de. Bismillah, ay bismillah, waxal ba ci bismillah.
Mais nu muy dawee si ay zalika fadlillah yuti man yashaa, loolu mooy sa dalil. Yàlla may def lu ko neex, loolu mooy dalil.
Yaa waa noppi.
Lii laaj ci islam nga naan ay Yàlla may def lu ko neex, ah sëñ bi wax lu ko neex nga ne Yàlla may def lu ko neex.
Noppe.
Fan la ko Yàlla waxee da taalib téere?
Mor Sylla, Mor Sylla wàcce ko, Mor Sylla wàcce ko.
Fan la ko Yàlla waxee waxi
Mor Sylla xamoo yow
Imam imam
waxi dagg na, waxi dagg na.
Mor Sylla xanaa xamoo ne kii day naan sàngara, xanaa xamoo ne kii day naan
Non, kii nag amul xam-xam
kan
sàngara
nag,
diglu ko imam kan
par dugg ci live, xamoo loolu?
waaw. Ak yaradi ko dong la def, maam amul xam-xam.
diglu ko kii suuf.
Mor Sylla xanaa xamoo ne kii day naan sàngara par dugg ci live.
Léegi du ñëwaat ci wax wala
Imam léegi Njaay ala directeur daa wàcc wala amiin.
Mouhamad Bachir mi ngi fi, waaye imam mi imam laa wax doo ko wàccee. Imam Bachir, Mouhamad Bachir xaaral. Mor Sylla doo wàccee imam Bachir, doo wàccee imam kan.
Mor na Mor boo laalee ma wàcce, damay wax waxtaan ci destination mi ko nañu waxee, nañ wax amul lu wax ci noppi, mu amul lu wax nañ noppi, bàyyi ñuy wax, dañu
Waaw dëgg la.
Mouhamad Bachir may wax, Mouhamad Bachir mais imam yow waaye Mor Sylla doo wàccee imam mi ngir Yàlla, xanaa xamoo imam mi day naan
wax ñu noppi.
Njaay Njaay bàyyi loolu waay, bàyyi loolu, bàyyi yooyu waay.
sàngara par dugg ci live.
Maam tey misaal yàgg directeur bismillah, yàgg directeur, bàyyi imam rek, bàyyi imam.
Moom di jël am ñol directeur bi kii doo bismillah Mouhamad Bachir bismillah yow. Ayca.
Alhamdulilah, balaa may continuer sama choix bi mu joxoon ndax moo tontu dinaa la posé sama question wax la moo tax wàcc live bi la li tax ma wàcc live bi téléphone yi ma yéegee ci kaw live bi ñaar téléphone ma ko partagé ak bii ma yéegee fii ci kaw live bi ma partagé woon bi ma taalee doon partagé bi ma yéegee fii boobu moo fi
Li ngay wax daa mel ni mi ngi kal de, li ngay wax daa mel ni mi ngi kal de, li ngay wax daa mel ni mi ngi kal de, mi ngi kal ci man de, kalu ci yéen.
Son bi baaxul de, son bi kay baaxul.
Son bi baaxul de.
bi xam naa ma xëy na xam naa réseau yéen may dégg léegi, yéen may dégg.
Bismillah. Instant bi maa mi ngi tàmbalee baax de, mi ngi tàmbalee baax.
Ok, xëy na réseau bi moom mooy daw. Li tax ma wàcc moom laa expliqué ba pare ma jox la sama question incha allah. Li tax ma wàcc mooy sama téléphone bi ma yéegee fii ci kaw live bi ñaari téléphone laa yor. Benn bi moom laa yéegee fii ci kaw live bi di communiquer ak yéen, mais boobu partagé beneen téléphone bi laa taal point d'accès bi connecté ci téléphone boobu noonu, boobu nag mu fay mooy branché ko mu tàkk, ma branché ko ci courant bi pour mën a continuer ak débat bi. Léegi nag Abdou Rabbi dawuma, nit day ragal Yàlla. Su fekkee ne dama yëg fii nii am gàllankoor, jàppal ma ngànt mu gën a rafet ba keroog ngay jàpp, maanaam ba keroog ngay gis ne dama daw incha allah. Man yëg fii daw loolu amul benn njëriñ. Su fekkee ne li ma fi wax moo fi jëlee benn njëriñ amul. Man li ma fi soxla mooy ba ma fi yéegee débat bi sax tax ma fi yéeg, li ma fi yéeg dama fekk moo muy jàng Alxuraan démb ñëwoon sama laaj ñu doon débat bu jar yoon, moo tax ma yéeg ziar Lii daal si ñëw ma am occasion comme man dama wër xam ma jaar fi li ñëw fi ma toog fi naa fay jëlee li ma bëgg balaa ma wax ci laaj ma jëlee fi ab xam-xam boobu naa ko daal jëriñoo wala ma bàyyi fi loo xam ne nit dañ ko jëriñoo. Waaye sama question mooy xaaral ma ñëw sama Sama question mooy ci mbindum Sëriñ Tuubaa boobu noonu mooy ok léegi yéen a ngi dégg bu baax wala ba léegi dafay kal?
Macha Allah, macha Allah. Affaire baa ngi kal de, mi ngi kal de. Mi ngi baax, day xaw a kal tuut, day leer ba si yàgg mu tàmbalee kal. Bismillah, àggaleel, àggaleel, demal.
Ok, d'accord.
Bismillah.
Léegi sama question mooy yow da ngaa saxal ne aw nit mën naa taxaw ne Yàlla moo ko ilham nangam, nga nangul ko ci Serigne Touba, waaye nanguloo ma ko man, nanguloo ko Adama Sène. Lan moo tax danga ñoo takfiir ne ñun duñ ay jullit te duñoo gëm Yàlla, ñun jullit di woor, gëm ponk islam yi, seede ne Yàlla képp la jàmm di dellu ci Alquran ak sunna, lépp loo xam.
Takfiiru mal de, xaaral. Jun takfiiru mal de, takfiiru mal de, takfiiru dama ne borom
Dañoo takfiir, da ngaa wax ay borom suñu pas-pas baaxul.
Déedéet, man takfiiru ma leen, dama ne ay borom yi xam-xam islam ñoo leen takfiir. Exemple Qurtubi moo leen takfiir ak ñu mel ne Qurtubi, waaye man takfiiru ma leen.
Waaw, ok, xayra amul benn
Qurtubi moo wax ne laa farqa baynakum wa bayna ubbaadi suwari wal asnaam ci kitaabu tadkaar, waaye man du man. Bismillah.
Waaw, amul problème, incha Allah. Man ak yow waxtaan booba tey nga maanaam nga takfir wala nga jël ay borom xam-xam yu ñu takfir, amul benn problème, incha Allah, dinaa la nangul loolu. Mais kon segam yow ñun ci dalil bi delloo mooy Alquran ak sunna ak ijma ak qiyaas, ci loolu la ñuy natt suñuy dalil ñun. Kon buñ ko nattee ci waxum Sëriñ Tuubaa ji nga xam ne dafa wax Yàlla moo ko ilham loolu, te moom Yàlla mën na ko may loolu ci si dalil yéen suufi yi, maanaam diggante suufi ak ahlu sunna bokk ci ma comprendre yow say wax mooy moom Sëriñ Tuubaa moom ab suufi woon, comme ni nga ko waxee sànq nga ne moom Alxuraan lay dund. C'est moom liñ xam mooy yéen da ngeen tuddee seen bopp ay suufi, ay suufi, ñun ay ahlu sunna lañ tuddee suñu bopp, donte nag yéen ñëw ay wahabis xayr, incha Allah am problème. Mais c'est que moom moo mën a jaamu Yàlla ba dugg ci yenn domaine, maanaam ba egg fee nga xamante ne Yàlla dina ko wax loo xamante ne du nekk ci Alxuraan, du nekk ci sunna. Man gëmuma loolu. Man lépp lu may gëm ci lu may jaamoo Yàlla wala lu may gëmee aw nit ci wàllum diine yi si boppam ci am texte mooy wala xadis wala lu borom xam ne dëppoo wala luñ xees, loolu la jaamoo Yàlla ci yii nii laay delloo man. Keneen ko nga xamante ne
Nga ni gëmoo loolu, nga ni yow gëmoo loolu.
Waaw, man gëwuma loo xamante ne ci ñeenti delluwaay su nga fekkul ci ñeenti delluwaay yi may delloo mooy Alquran ak sunna ak ijma ak qiyaas, lépp loo xamante ne natt nañ ko si yii, maanaam ñeenti delluwaay yi ma dellu nii ma wax la ko nii si boppam, fekk ñu ko foofu noonu ci ak jaamu Yàlla, man gëwuma loolu, topp ma loolu, lijjantiwuma loolu, gëwuma ko man.
Nga ni yow gëmoo loolu. Waaw.
Waaye nag su fekkee ne aw nit dafa ne moom jullit la, gëm na Yàlla, gëm na Yonent bi sallallahu alayhi wa Bàyyi
Léegi lan moo tax léegi xaaral question. Léegi lan moo tax saxaaba yi léegi lan moo tax saxaaba yi daan jël ay jaamu Yàlla?
Xaaral.
Lan moo tax saxaaba yi daan jël ay jaamu Yàlla di ko jaamu Yàlla te fekkuñ ko ci Alxuraan, fekkuñ ko ci sunna, fekkuñ ko ci ijma, fekkuñ ko ci qiyaas, ba pare da jaamu suñu borom azza wa jal? Waasil, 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 waasil.
Déglul.
Waasil yaa walad, waasil.
Maa fi mushkil, incha Allah, déglul. Aywa, ah du ko doom nag, incha Allah, loolu na leer. Voilà, léegi li may wax mooy su fekkee ñeenti delluwaay yi ma am nii, ab jullit bu mënoon amul ñeenti delluwaay yii, jàppal ne man ak yow bis ni ko tey bokkuñu Yàlla, bokkuñu yonent. Ndax man ñeenti delluwaay yi ma am nii si boppam yooyu laa am dalil di ko delloo, te aussi am naa si ay preuve ni moom laa war a mën a delloo. Man sama diine mooy fa laa ko jëlee ci téereb Yàlla bi, ci wax yonent Yàlla Muhammad ak qiyaas ak ijmaa. Comme nag keneen dafa mën a ñëw dem ba egg ci nit ba nga xamante ne Yàlla dafay wax, moom muy wax ne Yàlla moom wax ñu koy gëm te du ab yonent, man ko ay waxam du ma ko gëm. La may gëm mooy lu bàyyi ko ci Yàlla, Yàlla maa ne Yàlla moom mooy wax nangam.
Léegi yow gëm nga qiyaas, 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 kon yow gëm nga qiyaas.
Déglul ma pare, déglul ma ñëw.
Bismillah.
Exemple tey dafa ne dañuy am na ko mos wax ku bokk yéen muy bëgg a daliloo waa xëy na Musa ila aya, muy saxal ne Yàlla dafa wax yu ko xam yonent mu bëgg a daliloo ci yaay Musa alayhi salaam, dëgg Yàlla di ilham loolu noonu. Kooku dafa am preuve bu Yàlla woon ci Alquran wa xëy na ila Musa, ñu duñ ko xam, Yàlla moo ñu ko xamal, moo tax ñu gëm kooku noonu. Yàlla daf ko nekkul. Kon fekk ba egg ci ñu koy wax, ñu koy ilham loo xamante ne dafa wuuteeg Yàlla ak yonent ngir dëggal loolu, man kooku di wax loolu gëm ko ba keroog man firnde bu bàyyi ko ci li ma gëm. Man mooy li ma gëm mooy Yàlla bi, sunna ak qiyaas yii la, yii moo tax delluwaat ko mën a.
Cheikh Mouhamadunil Bachir, yow da ngaa gëm qiyaas, yow gëm nga qiyaas, yow kon yow gëm nga qiyaas laa wax, gëm nga qiyaas.
Waaw, gëm naa qiyaas, incha Allah, gëm naa.
Barbahaari nee na qiyaas bokku ci sunna. Qiyaas Barbahaari moo wax dëgg wala wax dëgg?
Waaw, loolu ay waxam la ba wax Yàlla yónniwul Barbahaari ci man.
Bi Yàlla yónni ci man incha Allah.
D'accord, tabaan kon loolu ba Mouhamed Ahmad di jàngale ci sarxu sunna àll bu nekk nañ ko effacé. Kon Barbahari daa wax ne laysa fi sunnati qiyaasun, loolu Barbahari moom moo ko wax. Kon loolu njuumte la, Mouhamed Bachir moo ko gàggante. Àggaleel Mouhamed, àggaleel, bismillah, àggaleel.
Loolu Yàlla yónni wul Barbahari ci man incha Allah. Yàlla yónni mooy Muhammad ibn Abdillah, moom la Yàlla yónni ci man incha Allah.
Sallallahu alayhi, sallallahu alayhi. Waa léegi yonent bi alayhi salaam fan la jàngale qiyaas? Yonent bi alayhi salaam fan la jàngale qiyaas? Yonent bi alayhi salaam fan la jàngale qiyaas? Comme yow da nga gëm qiyaas, yonent bi alayhi salaam ban xadis la jàngale qiyaas? Bismillah.
Xaw ma ko, ñëwal ci sama question Abdourahmane Ndiaye, def la position répondre Boobu ba tey.
ci laa jëm si maanaam. D'accord, waa léegi Waa tey sa micro, yóbbu ma grand écran.
sama question ngay. Da nga ñëw sama question
directement. D'accord, yóbbu ma grand écran, yóbbu ma grand écran, yóbbu ma grand écran, ma ñëw ci question bi, yóbbu ma grand.
Xam naa incha Allah fii xam naa bu fekkee tontu nga ma incha Allah si sa parole bii nii mën nañ faa jaar débat, parce que yàgg naa fi loolu te sama téléphone instant bi ñaar dafa commencé vide, parce que bii maa ngi koy branché te bii bu vidé benn charge laa yor te bu moom laa yëg incha Allah. Parce que yàgg naa fi loolu incha Allah.
Jaajëf, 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 macha Allah.
Yaakaar naa julli ko takkusaan incha Allah.
Waaw.
Takkusaan jot na foofu.
Waaw, loolu sama vie privée la, loolu bàyyi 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 mu sedd. Jërëjëf. Nee na moo kii bi nee na mi ngi fi bëgg. Waaw, jërëjëf yow ko, jërëjëf yow ko baax nga. Léegi d'accord, léegi Mouhamed Bachir.
Yu ndax yu bon de saa waay, d'accord.
Léegi borom Ashifa ngi daal, borom Ashifa bàyyi ko, borom Ashifa xaaral, xaaral, borom Ashifa xaaral. Te takusaan daa mel maxtaan bi des na de gars yi, yéen fuqahaa, yéen ñi xam fiq. D'accord, léegi Mouhamed Bachir, li nga xam ne solo dañu ci doon waxtaan ci xam-xam. Sa question bi dama ba ma ko tontee pare, sama parole la nag, man maa ci wax lu ma neex, dama ci tontu ci question bi, defaat ci ay taaliqaat, ndax nee nga fa ngay jaaree kii waale. Sama question bi moom laa la tontu, nee naa la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax gi mu wax ni daa jële ci boromam tabaaraka wa taala ndigal ak yonenteem bind tasawur si xaar ba pare suñ borom taala daal di koy bégalee ay ngëneel. Loolu laa la wax ne la jële gi mu ko mën a jëlee ci borom taala ak yonenteem, loolu laa la wax moo am dalil. Dafa am lu ñu tudd dalilul imkaan ak dalilul wuquu. Ku taal micro kan la? Kan la ku taal micro? Morcel sa tey sa micro, Morcel la, Morcel sa micro bi, Morcel, Morcel sa micro bi daa mel ni sa téléphone mooy sonné, tey sa micro bi. Léegi loolu dafa am lu ñu tudd dalilul imkaan ak dalilul wuquu. Dalilul imkaan mooy ndax mbir mi sharia mën naa nekk ci sharia. Dalilul wuquu nag mooy ndax am na wala amut. Exemple, maanaam mbir mi ndax mën naa nekk ci sharia wala mënta nekk ci sharia, ndax sharia am na dalil yiy firndeel mbir mi ndax mën naa nekk, ndax nit ki ku dul ab yenent koo xam ne ginnaaw yonent asalaam la ñëw, maanaam ndax mën naa jële ci Yàlla ko bi yenenteem loo xam ne ñoom ñoo koy wax, nga xam ne du jaar ci Alxuraan, duñ ko séntu ci Alxuraan, waaye dañ koy jële ci Yàlla dara ci yonent bi alayhi salaam, nga xam ne waxyul ilham lay doon, nga xam ne du nekk waxyu tashri, waxyu tashri ab yonent moo ko am, waaye waxyu ilham lay doon, ndax loolu mën naa nekk. Loolu lañ tudd dalil wuquu. Dalilul imkaan nag mooy ndax am na ginnaaw bi loolu mën a nekk, ndax am na ci kii. Léegi dalil wuquu moom kooku du niqaash bi. Niqaash bi mooy dalilul imkaan. Dalil wuquu moom kum neex nga gëm, bul neex nga dalil wuquu mooy toloo li seen borom wax ni fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Loolu dañ la koy wax, bul neex nga gëm, bul neex nga bañ. Exemple, man mi su ma ko amoon, su ma neex nga, waaye dalilul imkaan yi laa lay ci ne dalilul imkaan yi moom am na. Maanaam ci Alxuraan sunna gis nañ ci luy firndeel ni Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu jële gum jële ci Yàlla comme yenenteem, ñoom ñaar moo xam laa gis Yonent bi alayhi salaam wala suñu borom moo ko wax directement, jële gum maanaam suñu borom moo ko wax am lu ci lu mu ko jaarale, jële gum jële ci Yàlla ndigal wala orientation ci ne bindal téere sàngam ba pare mu daal di koy may ay ngëneel xamal ko loolu laa wax mën naa nekk. Loolu laa na la koy firndeel mooy li sax ci saxaaba yi ne Yonent bi ak li Yonent bi salaam wax ne man ra'aani fil manaam fasayaraani fil yaqazati, nit dina gis Yonent bi alayhi salaam ba mën a jële ci moom, comme ni ko Ibn Arabi waxee ci, comme ni ko Ibn Arabi waxee. Loolu Ibn Arabi moo ko wax rahmatullahi alayhi ci qaanuunu ta'wil, téeréem bi tudd qaanuunu ta'wil la ko waxee, du Ibn Arabi mi nga xam nag, Ibn Arabi al-Maliki lay wax bala nga koo jaawale. Léegi nag moo tax ma ne la woon saxaaba yi ak salafu saalix Yonent bi alayhi salaam daan na ñëw. Te lii may wax nii boo demee ci Madaariju Saalikiin bu sab téere, bu sëriñ, téere sab sëriñ Ibn al-Qayyim bi muy lim maratibul hidaaya nga xam ne 10 la, bool na ca ña nga xam ne dañuy jëlee ci suñu borom bi azza wa jalla directement te du jaar ci Yonent bi alayhi salaam. Loolu bool na ko ca, te dinaa ko taf bu fekkee yaa ngi fi ci kanam kanam, damaa sori nii waaye dinaa ko jukki taf ko insha Allahu azza wa jalla. Léegi nag dalilu imkaan yi bii ñuy waxtaane nag mooy ndax loolu mën na nekk. Man ne la loolu bu ñu demee ci Alquran ak sunna ak ci athaaru salaf dañuy xam, dañuy gis ne loolu mën naa nekk. Man ra'aani fi manaam gi ma la wax sànq. Ñaareel bi li sax ci saxaaba yi nga xam ne dañ daan gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu leen orienté, ak ci salafu saalih ku demee ne Xusayf moom nga xam ne min kibaari taabiin comme ni ko Zahabi wax rek Siyar A'laami Nubala, gis Yonent bi alayhi salaam ci ay nelaw, Yonent bi salaam ñoo orienté ko. Ni ki noonu saxaaba yi ni ñu daan gisee Yonent bi alayhi salaam mu leen orienté ci masalay miraas. Ni ki noonu sab sëriñ yow Ibnu Taymiya faatu na ñëwaat fii adduna di ubbee ci ay masalay miraas. Loolu Ibnul Qayyim moo ko nettali ci kitaabu ruux.
Kon dalil imkaaniya googu firnde loolu ci laa la jox xadisu Aïcha, li asaru Aïcha boobu Zahabi rotal ci Seeru Alami Nubala, ak asaru Xusayfa boobu ci Tirmidi, ak asaru Seydina Ali ak Omar boobu nga xam ne dañ daan sukkandiku ci gént ak nelaw Yonent bi alayhi salaam di leen jox, ak ni nga noonu Abdullah ibn Abbas ci bis bi ñu reyee Xuseyn, nga xam ne Yonent bi alayhi salaam moo ñëw xamal ko ne ko Xuseyn day faatu bis sàngam. Avant Xuseyn ñu koy rey, Abdullah ibn Abbas xamoon na bis defa, ndax Yonent bi alayhi salaam wax na ko ko, te bu lii lépp fekk na Yonent bi alayhi salaam new fi. Kon ni loolu mooy firnde ne kon ndekete yooyu Yonent bi alayhi salaam noonu la mënee ñëw ci Sëriñ Tuubaa xamal ko. Loolu mooy firnde ne kon loolu mën naa nekk. Ndax am naam amul nag, waaw, bu la neexee nga ni gëwuma ko, kenn du la ci kii, bu la neexee nga ni moo wax lii waaye gëwuma ko, waaye rek dalilu imkaaniya moom mooy mahallu niqaash, mooy ndax loolu mën naa nekk wala mënta nekk. Loolu mën naa nekk ci sharia, loolu moo ma koy firndeel. Loolu mooy kii bi. Ñaareel bi ci sa partie parole bi ma dagg rek ba maa nekk sa parole, loolu mooy question bi leer na. Ñaareel bi mooy ñaata la sab sëriñ Ibnul Qayyim ci téereem bi tudd kitaabu at-tibb nabawi lam fa wax ci ay xeeti mbir yoo xam ne jëlewu ko ci Yàlla, jëlewu ko ci Yonent bi alayhi salaam. Boo demee ci Ibn Baz, te sëriñ Ibn Baz benn Baz am na téere boo xam ne daa wax ne képp koo xam ne da ngaa bañ ñu takk lab xala, da ngay bind aayab nangam, dégg nga, laa yi nga xam ne moom la ayatu kursi, Falaq ak Naas, benn bu ne benn yoon, nga boole ci wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleymaan ak lam ci lim. Daane boo ko bindee pare nga boole ko juróom-ñaari xob yi dem daal di koy dëbb. Loolu fan la ko jëlee? Ndax da ko jëlee ci alxuraan? Déedéet. Ndax da ko jëlee ci sunna islam? Déedéet. Seeni sëriñ lañ jëlee, lañu saxal ci diina ji te jëlewuñ ko ci alxuraan sunna, kenn xamul nu mu toll, te jëlewuñ ko it ci waxyul ilham, ndax ñoom seen pas-pas moo leen gàllankoor ba mu ñu àgg ca loola. Loolu nag laa la waxee naan yow fi ne boo xëyoon daal di gént daal ne Sëriñ Tuubaa may na ma nangam, loolu dama naan la amut. Ndax lan? Maadaama yaa ngi am pas-pasu alxasawiyatul mubtadia, mooy pas-pas bi nga yor. Xam naa da nga xamul nag li ñu tuddee inxiraaf gi ngeen am ci al asmaa wa sifaat. Pas-pas boobu bu ngeen ko amee mun leen a am wilaaya. Te Cheikh Lam Taymiya boo demee ci alfurqaan bayna awliyaa rahman wa awliyaa shaytaan da laa wax ne la charte la ci nit ñi am wilaaya ga muy àgg ci suñu borom mi azza ba suñu borom di ko xamal. Ndax Cheikh Lam Taymiya yii may wax ni Ibn Taymiya saxal, Ibn Taymiya ni nit ki dana àgg suñu borom di ko wax carrément, Yàlla di ko ilham, ñu koy wax muy dëgg te du yonent. Loolu Cheikh Lam Taymiya saxal na ko ci téere bi tudd yaani qaidatun fi l-mu'jizati wal karamat. Loolu mi ngi ci Majmu' al Fatawa volume 11, diggante page 171 jàpp 172 jëm kaw. Loolu Ibn Taymiya leeral na lu mel noonu. Kon loolu mooy delluwaat ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Kon ndigal lu mu jëlee ci boromam, waaye jaarewul ci alxuraan, jaarewul ci sunna, waaye gis nañ ci alxuraan luy firnde ne kon ndeket yow ndigal lu mel noonu mën naa nekk ci sharia. Loolu moo nekkoon firnde ji. Li nga wax fi sànq ne yow da ngaa doo mubtadi ndax da ngaa gëm alquran, gëm sunna, gëm ijmaa, gëm qiyaas. Loolu maa ngi lay xamal ne la ak tanaqud la di, ndax seen manhaj bi ci jéemam Barbahari nee na qiyaas sunna amul qiyaas. Yaa moom ko ci wax dëgg wala Barbahari daa juum? Bu fekkee Barbahari daa juum, na ko Mouhamed Ahmad Lo rectifié, ndax jàngal na ko pare. Barbahari nee na laysa fi sunnati qiyaasun. Loolu boo demee ci njëlbeen sab sunna da nga ko fekk. La ca des mooy qiyaas bii ngay woote woo sax, buñ ko tegoon ci sa logique yow, qiyaas fan la ko yonent asalaam jàngale? Fan la ko alxuraan jàngale? Fan la alxuraan jàngale ne dee leen jëlee seen diine ci qiyaas? Fan la yonent asalaam jàngale ne dee leen jëlee seen diine? Loolu borom xam ñoo ko istiqraa. Borom xam-xam yooyu nag Sëñ Tuubaa dajaa bokk. Ni borom xam-xam yooyu amee istiqraa ba mën a génn qiyaas, te qiyaas boobu sax ñëpp dëppawuñ ci. Am na ci ñoo xam ne ñi ngi ci sunna dëppawuñ ci. Ko demee ne az-Zahiri yi, ñoom Ibn Hazm rahmatullahi alayhim, dëppawuñ ci qiyaas googu, nanguwuñ ko.
عندي سؤال.
لا تقاطعني، لا تقاطعني، لا تقاطعني، كما أني لم كنت يعني لم أكن أقاطعك يا ولد، لا تقاطعني. Li damay daane, su ma daanee nga laaj, ndax yaa wax ne da ngay dagg. Ba ca des mooy la ca des mooy liñ doon wax sànq, te mooy li mujj ci maanaam différence bi nga xam ne moo tax yéen mënu leen a am loola. Moo tax boo ko waxee saa boo wax kenn ci salafee, saa bu wootee ne Yàlla wax ne wiitu asalaam jox na ma nangam, ab sufiyaan ko am nañ différence ci sunna buy firndeel ni kee moo wax dëgg, kee waxul dëgg, te firndeel mooy pas-pas
Abdourahmane, tënkal, tënkal, tënkal wax ji, wax dëgg Yàlla, tënkal.
Tom bi lay daanele, ci tom bi lay daanele, tom bi lay daanele mooy ne dama ne la pas-pas bii nga nekk, ndax yaa ngaa wax ne da nga fay ñëw benn nga jëlee fi njariñ. Kaay, maa ngi lay xamal loo xam ne xamoo ko woon. Pas-pas bii nga nekk, ahlu sunnati wal jamaa ñëpp laa wax. Demal ci ahlu sunna, ñii ma lay tudd yëpp ci ahlu sunna lañu bokk. Déglul al imaamu Shaatibi, Ibnu Khaldun rahmatullahi alayhi, alxaafid ibni Hajar, al imaamu al Qurtubi, Ibnu al Jawzi, ñii Ibnu Aqil, ñii ma la tuddal ñëpp laa wax, al imaamu al Baydawi, borom xam lislaam yi, borom xam ahlu sunnati wal jamaa ñëpp laa wax, dañoo dëppoo. Ibnu Hajar al Haytami, al imaamu Saxaawi, Ibnu Daqiqin al Iid, Ibnu Haj, ñoom ñëpp ak Suyuti mi ci mujj, ñëpp laa la wax, dañoo dëppoo. Ñenn ñi dañ la takfiir, ñenn ñi tabdi la. Te lii may wax, boo ko bëggee xam, dellu ci al itqaan fi ulum al quran li Suyuti, dellu ci at tadkar fi ulum al quran boo al imam al Qurtubi, Dellu ci Fathul Baari.
Léegi baal ma ñëw incha Allah.
Waaw, damay daaneel gu ma maanaam maa sama kàddu, man maa sañ a daaneel sànq ni nga ma doon forcé.
Waaw, doomu Alpha.
Waaw, sànq ni nga ma doon forcé laa ma daaneel.
Dama amul place fu ma ko def, fu muy nekk.
D'accord, ma damay daaneel, damay daaneel, damay daaneel.
Dégg nga ñii wax yëpp lii ba àggee ci jëmm borom xam ahlu sunna, Qurtubi xam nga ci ahlu sunna la bokk.
Ngeen jël incha Allah.
Mor Sylla may ma xam nga Qurtubi ci ahlu sunna la bokk. Dalaa wax ne la yéen laa farqa baynakum wa bayna ubbaadi suwari wal asnaam, loolu Qurtubi moo ko wax ci yéen. Ibn Arafa nee na julli seen ginnaaw sax daa dëgg aslan. Loolu borom xam-xam du man de, borom xam ñoo ko wax ci yéen, ndax da ngeen am ay pas-pas yoo xam ne yéen gone yéen tout tànk yi nekk ci bi
Tënkal waaye wax dëgg yàlla, tënkal tënkal tënkal, sama suwaal laa la posé woon, sama question laa la
kon fa may daanelee mooy Def nga fi ay.
incha Allah.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.